Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yow mi bëgg Yàlla dàqal la seytaane ak jinne ak rab ak àndandoo yu bon ba ñu sori la, sori sa njaboot, sori sa kër, ba buñ àndoon ak yéen bàyyi leen, daw leen, buñ àndagut ak yéen ragal leen, sori leen. Mbokk yi, lii képp ku mu itteel, toppal waxtaan wi ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, secret bi képp ku ko bëgg a jëfandikoo nii lay demee. Dangay wut juróom ñaari xobi siddéem, juróom ñaari xobi siddéem, muy sept feuilles de jujubier. Juróom ñaari xobi siddéem yi, boo ko wutee ba noppi, nga jàng ci lii may bëgg a leeral. Dangay njëkk a jàng saaru Faatixa ba mu jeex tàkk sept fois, muy juróom ñaari yoon. Teg ci saaru Falaq ba mu jeex sept fois, muy juróom ñaari yoon. Teg ci saaru Naas ba mu jeex, moom itam sept fois, muy juróom ñaari yoon. Boo noppee, nga teg ci saaru Soofaat ba mu jeex benn yoon, muy une seule fois. Teg ci suuratul Jinn ba saar wi jeex, moom itam benn yoon, muy une seule fois. Teg ci Ayatul Kursi, ku ne xam na ko, ba mu jeex une seule fois, muy benn yoon. Teg ci ñaari aaya yi mujj ci suuratul Baqara, te mooy aaya yi commencé amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, jeexe ci fansurna ala alqawmi alkaafiriin. Mooy ñaari aaya yi mujj ci suuratul Baqara, moom itam une seule fois, muy benn yoon. Kon Soofaat ak Jinn ak Ayatul Kursi ak ñaari aaya yi mujj ci suuratul Baqara yi, moom benn bu ci nekk une seule fois rek, muy benn yoon lañ koy jàng. Mbokk yi, bu yii yépp matee, nga tëjee allahumma solli ala sayyidina Muhammadin wasallim, wala beneen façon boo man, wala mu jubu la ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ñaan gi matee, nga daal di koy ëf ci juróom-ñaari xobi siddéem yi, muy sept feuilles de jujubier yi. Boo ko ci ëffee nag, juróom-ñaari xobi siddéem yooyu, danga koy def ci ndox, danga koy def ci ndox. Ndox moomu, ana nuñ koy jëfandikoo? Niñ koy jëfandikoo de, am na sangu, am wis ci kër gi, am naan. Sangu, wis ci kër gi, naan. Kon daal li gën mooy danga ci sangu, wis dara ci kër gi ba kër gi yépp daj, daldi ci naan. Waaye nag ginnaaw aaroo sa jëmmi bopp kase kase, da nga bëgg a aar sa jëmmi bopp, aaraale sa njaboot, kon dangay sangu, defal sa njaboot, kenn ku ne mu sangu, nga daal di wis ci kër gi. Wis ci kër gi moom ñépp a ciy gis seen bopp, waaye itam nga naan, jox njaboot gi, kenn ku ne mu naan. Incha allahu rabbi, lii képp ku ko defee nii ma ko leerale, Yàlla dina ko musal moom ak njabootam ak këram, ba seytaane bu àndoon ak ñoom wala jinne wala rab wala ay àndandoo, dañ leen di bàyyi, dañ leen di bàyyi, bàyyi bu gaaw. Bu fekkee itam seytaane ak jinne ak rab ak i àndandoo yu bon nekkagul ca kër ga, Nekkagul ci ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkkee ca kër ga. Kon su boobaa ci lañuy jaare ragal leen ba faaw, duñ leen jege. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Du yam sax ci aar nit ki ak njabootam ak këram ci seytaane ak jinne ak rab ak àndandoo yu bon, waaye sax liggéey yu bon yi muy njibar, mystique, dañ ciy mucc. Ndax njibarkat day collaborer ak seytaane yu bon yi. Bu ko defee ko jëfandikoo lii nag, képp ku ko bëgg a liggéey, seytaane yu bon yooyu nga xam ne moom la waroon a collaborer, ñooñu duñ mën a indi seen participation. Mbokk yi, kon ñu bàyyi ko xel. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.